Kon xanaa koo koy Baabul Muridiina.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Te yii ma lay wax mooy yi tax a doonu murid.
Léegi nag ak wér.
Ah, sa sëriñ ñoo toog ci fauteuil bi, nga ñëw ne faax ci wetam, lu gaa yi wax sa waay ñàkk taalibe.
Waaw, loolu moom de waaw.
Kon sax toog ci suuf defar saw toog it mooy firi ñu ne sa waay am nag taalibe. Cheikh Ibrahima ko am doon nuyu sëñ bi su jootal ko te doo ko nuyoo loxoy neen. Cheikh Ibrahima ko benn xamu fii wa. Waaw, léegi lu ci gën a garaaw sax mooy ñëpp kenn wérante wut ne maam Cheikh Ibrahima sëñ bi da koo gërëm. Ngërëmul maam Cheikh Ibrahima moom déggoo ko ko werante. Moo Sëñ Tuubaa nu muy gërëmee ko Yàlla gërëmul?
Ak wér.
Te Yàlla du gërëm ku nekkul ci ni mu bëgg. Kon yow mi defee ni maam Cheikh Ibrahima teguwul ci yoon, Yàlla nu muy gërëmee ku teguwul ci yoon? Te Sëñ Tuubaa du seedeel kenn ngërëm ko Yàlla gërëmul, ndax bu la gërëm danaan la Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, am nga sama ngërëm. Te ñëpp sikk sàkk wu ne Cheikh Ibrahima Sëñ Tuubaa gërëm na ko. Waaw, bu fekkoon ke yoon wi mu ne Sëñ Tuubaa validé wu ko, nu mu koy gërëmee?
Ay waay.
Yow li nga xam ci Cheikh Ibrahima ba defee ni loolu du yoon, Sëñ Tuubaa la ko gën a xam ni ba noppi gërëm ko bàyyi ko ca. Sëñ Tuubaa amul kum ragal. Sëñ Tuubaa kenn feesul bëtam. Sëñ Tuubaa li ko Yàlla jaral jëralu ko kenn. Julli mii tax ñu bari bëgg contre maam Cheikh Ibrahima, lim jaral Sëñ Tuubaa jëralu leen.
Ak wér.